Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Ñi ngi nuyu ñépp, di ziyaara ñépp, waaye di jiital ci nuyoo gi jëmm ju tedd gi di suñu sëriñ, di suñu kilifa, di suñu baay, muy moom Thierno Cheikh Ahmed Tidiane Ba. Di jël nuyoo bi teg ko ci loxoom, mu jotalil ñu ko njaboot gi yépp, waaye jotali ñu ko taalibe yépp ñi jot a teew ci Daaka bi édition 2025 ak ñi fi teewul te seen yéene jiitu leen fi. Ñoom ñépp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar fi ziyaar gën a kawe. Di am mbégte teew fi lool, d'abord ci turu Son Excellence Monsieur le Président de la République di Bachir Diomaye Diakhar Faye. Ñun ñëpp xam nañ ni daaw ci nëgëni si moo fi teewal si woon boppam. Ren nag daaka bi tombe ak mu am ngant bu ko woo bitim réew, mu yebal ma, ma ànd ak délégation bi nga xam ne limal nañ leen ko sànq, nee naa ñëw teewal ko fii ci cérémonie bu am solo bi. Ba démb ci guddi bi ñuy déggante, mu ngi ñuy jox yóbbanteem ak message am buñ ko war a andil fii ci sëriñ bi. Président nee na ma feddali sëriñ bi kóllëre gi nga xam ne fasante na ko ak moom, fasante na ko ak dëkk bi, fasante na ko ak njaboot gi. Président nee na ma dalal sëriñ bi ni lépp loo xam ne état war na koo def pour yombal daaka gi ba ñi fiy ñëw mën a def seeni ibaadaat ci xel mu dal, incha Allah fileeg Yàlla nga koy may mu nefi, dina ci taxaw. Te yéene mooy at wu ne ñu yokk li ñu defoon par rapport ak bi weesu. Président nee na jàpp na ni li sëriñ bi di liggéey yemul ci daaka bi kese, ndax at wi ba at wi mat, bés boo jël, waxtu woo jël, xam na ni sëriñ bi ay jéegoom, ay jëfam, ay yitteem mu ngi ko jagleel exclusivement diine gi, ci jàngale, ci former ay nit, ci tasaare ko ak ci sàmm ko. Moo tax mu ne yéene gi mu am yemul rekk ci daaka bi ba daaka bi jot, waaye lépp li nga xam ne sumb ngeen ko ci liggéeyal borom bi, moom joxe na ay ndigal gouvernement bi ñu taxaw seen wet jàppale leen ci. Defe naa yéene président nag ci diine kenn dootu ko natable ci réew mi, ndax wax nañ ko léegi, jël na loo xam ne lu am solo la, taxawal ko biir présidence de la République, jublu ci loo xam ne bis bu ne ñuy saytu lan mooy soxla kilifa diine yi ak diine gu munti doon, ba pare taxaw ci. Mu jël ab ndaw muy sëñ Jim Dramé mii ànd ak ñun, teg ko ci loxoom mu wéyal liggéey boobu. Yemul ci loolu, mu ne bëgg na Amaana fii ak budget 2026 bi ñu jëm, nañuy inscrire ay crédit ci budget bi pour santé bi, pour éducation bi, pour agriculture bi ak yeneen ak yeneen. Noonu la fas yéene budget Sénégal ñu bind ci lii budget diine gi la, pour di jàppale lépp lu jëm ci diine gi, moo xam daara yi wala jàngu yi, moo xam xew-xewu diine yi ak lépp loo xam ne dafa jëm ci diine gi. Kon kooku defe naa wane na yitteem ci diine te fas yéene ci ànd ak kilifa diine yi. Kon président nee na yéeg na ni daakaw ren gii Yàlla def na ci sutura ba mu am ci niñ ko buggee woon, donte lépp mënula mat, waaye daaka daan naa gën a métti daaka ren gi. Loolu ñu koy sant Yàlla ñun ñëpp. État bi def na ci lim ci war a def, te ci conseil des ministres le président ci communication joxe ndigal teg ko sama loxo ne ma lépp luñ fa war a def xoolal ak gouvernement bi bu fa dara manqué. Xanaa ministre de l'hydraulique ngi nii, Cheikh Tidiane Dièye, nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci hydraulique, miin daaka gi lool nag, ndax démb ak barki démb daan na fi ñëw def fi ay fan ut néegam ni ñëpp, kon xam na daaka gi te taxawaayam ren defe naa ñëpp gis nañ ko. Ministre Jean-Baptiste Tine ngi nii ci lépp lu jëm ci kaaraange muy intérieur, def nañ ci liñ ci war a def. Mbirum santé, ministre Abdoulaye Sy ngi nii, lépp lu mu ci war a def moom it pour dara du manqué, defe naa taxaw na ci. Ak yeneen ministre ci liggéey yëpp, télécommunication Alioune Sall ak keneen ak keneen, loolu dañ ciy sant Yàlla. Waaye gouvernement bi nu mu def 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 def, nañu delloo lépp ci loxo Yàlla bu jaaree nii, ndax gis nañ ñu ñu ëpp doole foofu. Aji Màkka ak Arabie Saoudite nu mu am am doole ak lu mu ci def ay milliards, gis nañ léeg-léeg dañuy ñëw aji Màkka, problème am fa yoo xam ne ay bakkan sax dina fa rot. Kon bu demee nii nañ ko delloo sant Yàlla te di ñaan Yàlla bépp daaka bu ñuy taxawalati ilaa yow mi diin, Yàlla nañu ko Yàlla defal mu gën bii sax ci dal, ci teey ak ci nooy. Kon président nee na mi ngi delloo njukkal kilifa gi, di ko ñaanal wérgu yaram, ñaanal ko Yàlla bàyyil ñu ko fi ay ati ati at ci kanam, ba lii nga xam ne mu ngi koy woyale ci li mu donn ci ay wayjur, mu mun ko woyale at mu mu ful ko ba mu ëpp solo. Muy daanele nag ci di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii, lépp loo xam ne ñaan nañ ko fii ci 10 fan yi nga xam ne ay góoru Yàlla daje nañ fi, defuñu lu dul jaamu Yàlla, taxawal ay naafila, taxawal julli juróom, jàng alquran, jàng téere yu baax yi, tàllal seen loxo di ñaan, Yàlla na Yàlla nangu ful ko muy ñu Sénégal, di njëriñu réew mi, waaye di njëriñu Afrique ak di njëriñu àdduna bi yépp. Kon lii la ma président santoon ma jottali ko ci kàddu. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu fekke ko déwén yu bëree bëree bëri. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ceerno Ibnu Umar nee na ci ndigalu Ceerno.
Bismooɓe.
Nee na ñu ngi leen di dalal.
Hay sinno ko kamɓe bismoto koye maɓɓe.
Donte nag fii yéena fi dalal seen bopp.
Ɗum ko Allah rokki ɓe on sembe hannde.
Nee na loolu Yàlla moo leen may kàttan boobu tey.
E leydi he kala ɗo ɓe njehi.
E leydi ci biir réew mi fépp foo leen ci dem.
Eɓe ngasa bismaade ɓe ɓe tawi ɗoon ɓe.
Di ngeen mën a dalal ñi ngeen fa fekk, naka fekkonte ne yeenay seeni njaatigi.
Kono e dow ɗum, tawde ko enen ɓe tawi ɗo, enen ne eɗen mbiya ɓe bismilla.
Nee na comme que nag ñun ngeen fi fekk, ñi ngi leen di wax bismilla, di leen dalal ni ñuy dalalee gan bu ñëw.
Ceerno weltiima e garal maɓɓe.
Nee na Ceerno bég na, kontaan na ci seen ñëw bi.
Dental ngal fof weltiima e garal maɓɓe.
Mbooloo mi yépp tam bég nañ, kontaan nañ ci seen ñëw bi.
Nde wonnoo juulɓe kala nde njiidiri ko ɓeydaare wonande ɗumen.
Naka fekkonte ne ay jullit saa yu ñu gisee rek, seen gise bi yokkute la ñeel leen.
Nde wonnoo so ɓe njiidiri tawata ko e yiɗondirde e weltondirde.
Naka fekkonte ni suñu gisee ñoom jullit yi, la fay feeñ ak la fay nekk moo di bëggante ak soppante.
Haa arti noon e Daaka e geɗe mbaaɗe nii.
Rawatina nag melo wu mel ni Daaka ak mbir yu mel nii.
Ina heewi ko wayi nii e nder leydi he.
Bëri na lu mel xew-xew yu mel nii ci biir réew mi.
Nde wonnoo Sénégal, Allah na moƴƴani ɗum.
Naka fekkonte ne Sénégal, Yàlla moo ko baaxe.
O waɗi heen moƴƴuɓe.
Yàlla def ci ay góoru Yàlla yu baax.
Ɓe nduwi, Allah jaabi.
Ñooñ nitu Yàlla yow ñaan nañ ci réew mi, te la ñi ñaanoon Yàlla nangu na ko.
Ɓe poofti, barke o heddi.
Nee na ñoom bés ndiki tey noppaliku nañ, ñi ngi ci biir suuf, waaye nag barke bi nga xam ne moom nañ doon jëfe ci réew mi, barke boobu mi ngi des ci kaw réew mi.
Allah ina rokki en hannde wonɓe kadi e dow leydi, ɓeen ɓe nganndi ko e duwaade on barke ne kadi leydi ndi ina tini ɗum.
Yàlla tam may nañu tam yeneen jaamu Yàlla ñoo xam ne duggaguñu ci suuf, ñi ngi ci kaw suuf di dund, waaye ñooñu tam ñi ngi ñaan, jóge wuñu di ñaan, te ñaan woowu tam mi ngi nekk barke ñeel réew mi.
Kala heen mo ñalawma muɗum ari e teddungal muɗum, ko no mbaɗɗon ɗo ni mbaɗoton toon.
Nee na jaamu Yàlla yooyu nag, képp ku bésam ñëw, teraanga bi ngeen def ak nii ngeen defee fii ci Medina Gunaas, noonu tam ngeen di def ci béréb yooyu yëpp.
Moƴƴere Allah waɗi e leydi he.
Nee na loolu mbaax la bu Yàlla def ci réew mi.
Sababu nde duwawuuji moƴƴuɓe ɓe.
Loolu nag ngir ñaan nitu Yàlla yu baax yi nëbb ci suuf nekkoon ci réew mi ak ñi nga xam ne ñi ngi dund tey nekk ci kaw suuf bi di ñaan.
Garal maɓɓe ɗo ko teddungal manngal.
Nee na seen ñëw fii teraanga ju rëy la.
Ko teraanga, ko teddungal leydi ndi.
Teraanga réew mi la.
E nder aduna he fof.
Waaye teraanga réew mi la ci àdduna bi yëpp.
Eɗen mbelti e yiide ɓe no feewi.
Nee na loolu moo tax ñu ngi wax ne bég nañ ji ci gis leen bu baax a baax a baax.
Teddungal Allah rokki ɓe ngal.
Nee na teraanga bi nga xam ne moom la leen Yàlla jox.
Ngal kam ina yii, ina annda. Teddungal ngal ina yiya, ina annda.
Teraanga bi gis nañu ko te xam nañu ko.
Allah noon so rokki teddungal.
Yàlla nag su fekkente ne maye na teraanga.
O waddat heen teddeendi.
Dafay boole ci teraanga bi nag diisaay.
So rokki teddungal.
Yàlla képp ku mu jox teraanga, nu teraanga bi mënti mel.
O waddat heen teddeendi.
Daf ci àndal, daf ci booleel diisaay. Teraanga bi du oyof, dafay diis.
Teddungal ngal kanko mo tedduɗo heen o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum. Teddungal ngal, kanko teddiniraaɗo ɗum o, o tina ɗum, heddiiɓe ɓe tina ɗum.
Nee na teraanga bi Yàlla jox boroom, moom mi ñi terale, mu yëg teraanga bi, waaye ñeneen tam yëg teraanga bi.
Eyi, kono teddeendi ko woni toon ko, ɗum ko kanko tan tinata.
Waaye diisaay bi nag su ñëwee, moom mi ñu jox teraanga bi rek mooy yëg diisaay bi. Ñeneen ñi nga xam ne du ñoom, du ñu yëg diisaay bi.
Kono so tawii Allah newnanii mo.
Waaye nag su fekkente ne Yàlla yombalal na ko.
Geɗe makko fof fof.
Ay mbiram yépp.
Teddeendi ndi.
Diisaay bi.
Waasa teddude e makko.
Bañ a diis ci moom.
Kala ko fotnoo e sattude e makko newo.
Lépp lu waroon jafe ci moom, mu gis Yàlla yombalal ko ko.
Eɗen ñaagii yo Allah waɗan ɓe noon.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na leen Yàlla defal noonu.
Kono waasataa dokkaaɗo teddungal.
Waaye nag du ñàkk koo xam ne jox nañ ko teraanga.
O jooɗo kanko tan e hoore makko.
Mu toog moom kese ak boppam.
Nde wonno omo anndi teddeendi fawaandi e makko ndi.
Naka fekkonte ne xam na diisaay bi ñu teg ci kawam.
Aan aɗa waɗi ko keɓɗo teddungal, aɗa yii teddungal ngal.
Yow keneen ki danga, yaa ngi jàpp ne moom dafa am teraanga, gis nga teraanga bi.
Kono so teeli e hoore makko, teddeendi o tinata ndi.
Waaye moom su wéeteeg boppam, moom mi ñu jox teraanga bi, diisaay bi muy yëg ci yen wiñ ko yen.
Ene waawi haɗde mo ɗaanaade tawa aan aɗa ɗaanoo.
Nee na loolu mën na koo teree nelaw, moom borom teraanga jooju, waaye fekk keneen ki mi ngi tëdd di nelaw.
Sababu nde teddeendi ndi.
Loolu mën na koo teree nelaw ngir diisaay bi nekk ci yen woowu.
Eyi, ɗum waɗi eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala.
Loolu moo tax ñi ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala.
Ko fotnoo wonde teddeendi ko.
Lépp loo xam ne waroon na nekk diisaay ci yen bi leen Yàlla yen.
Yo Allah jogitoro ɗum newuya.
Yàlla na ko Yàlla yore, yoreel ko ci yombalam.
Ko kala ko newi.
Naka fekkonte ne lépp loo xam ne yomb na rek.
Ko fotnoo teddude heen ko.
Li ci waroon diis.
Wasat tineede.
Bu boobaa doonte diis na, borom du ko yëg.
Sababu nde newuya o.
Ngir yombal bi nekk ci biir.
So Allah newnanii ɓe noon.
Su fekkente ne nag Yàlla yombalal na leen.
E ɗo Allah waɗi ɓe hannde ɗo.
Ci fi leen Yàlla teg tey.
So Allah newnanii ɓe.
Su fekkente ne Yàlla yombalal na leen.
Ko leydi ndi fof tinata ɗum.
Yombal boobu réew mi yépp moo koy yëg.
Ɗum waɗi kala mo Allah suɓi ardini.
Loolu moo tax képp koo xam ne Yàlla tànn na ko, jiital ko.
So tawi jogii haqqille.
Su fekkente ne nit ki borom xel la.
Aɗa faami, aɗa anndi.
Dégg nga te xam nga.
On poɗɗa ko duwanaade ɗum.
Kooku danga ko war a ñaanal.
Sabu poccagol golle makko.
Naka fekkonte ne liggéeyam bi jaar yoon, jub xocc.
Ko nafoore ma aan.
Loolu sa njëriñ la yow.
Ɗum waɗi eɗen duwanoo ɓe.
Loolu moo tax ñu ngi leen di ñaanal.
Donngal ngal yo Allah hoytin ɗum e maɓɓe.
Yen wi Yàlla na ko Yàlla oyofal ci seeni kaw.
Kanko e président de la République.
Yow nag ak président de la République.
E denndaangal ɓe ɓe mballondirta.
Ak mbooloom ñi ngeen di dimbalante ci liggéey bi.
Anniyaaji moƴƴi ɗi ɓe njogii.
Yéene yu baax yi ngeen yore.
E gollande leydi ndi.
Ci liggéeyal réew mi.
Yo Allah wuurtu ɓe heen.
Yàlla na leen ci Yàlla xiirtal.
Yo Allah rokku ɓe hawridineede waɗde ɗum.
Yàlla na leen Yàlla may méngale leen ci def loolu.
So Allah newnanii ɓe ɓe mbaɗi ɗum, yaa taw kono ɓuri moƴƴirde.
Su leen ko Yàlla yombalalee tam ngeen def ko, Yàlla na Yàlla def da ngeen ko defee ci anam bu mu gën a baaxee ak bu mu gën a rafetee.
Tawa kala gonɗo e leydi he ina tina ɗum.
Fekk képp ku nekk ci réew mi dina yëg loolu.
Yo Allah waɗan on noon.
Yàlla na leen Yàlla defal noonu.
Yo Allah waɗan en noon.
Yàlla nañu Yàlla defal noonu tam ñun ñëpp.
Wa amma golle Daaka ɗe.
Wa amma nag liggéeyu Daaka bi.
Daaka kam ko dewal Allah tan.
Daaka moom jaamu Yàlla la.
Goɗɗum alaa heen.
Leneen nekku fi lu dul jaamu Yàlla.
Gooto fof ko ɗum tan addata ɗum.
Ku nekk ki fi ñëw, ku nekk ku fi ñëw, loolu rek moo la fi indi.
Garɗo rewde Allah noon.
Nee na ku ñëw nag ngir jaamu Yàlla.
Ina moƴƴi walleede.
Baax na ñi dimbali ko.
E garal maɓɓe he.
Ci bi ñuy jóge ci seeni béréb di ñëw.
On ndariima heen.
Taxaw ngeen ci temm bu baax a baax.
E kootol heene.
Waaye tam suñu bàyyeekoo fii di ñibbi seeni béréb.
Ɓeydoɗee daraade heen.
Na ngeen gën cee taxaw.
Kala newnanɗo juulɗo.
Képp koo xam ne yombalal na jullit.
Allah newnan ma.
Yàlla dalay yombalal.
Arɓe rewde Allah ɓe.
Ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk dara indiwu leen lu dul ngir jaamu Yàlla.
Ɓe ngari e kisal e newuya.
Ñëw nañ ci mucc ak ci yombal.
Ɓe ngoni ɗo e newuya.
Nekk nañ fi tam diir biñ fi nekk ci yombalu Yàlla.
Eɗen ñaagii yo Allah nawtu ɓe e newuya.
Ñu ngi ñaan Yàlla tam suñuy ñibbi tam, Yàlla na leen Yàlla yóbbu ba ñu yegg seen béréb, fekk tam mu ànd ak yombalu Yàlla.
Tawde noon ko Allah ƴetti men halfini on.
Comme que nag réew mi yépp Yàlla moo ko jël dénk leen ko.
Meɗen ñaagoo on.
Ñi ngi sàkku ci yéen.
Ɓe newnane kootol ngol.
Ñoom pèlerin yi fi ñëw ngir jaamu Yàlla, ëllëg suñu jógee di ñibbi, ñi yombalal leen yoon wi nu ñu ñibbee ci jàmm.
Ñaagunde nde ko ciftingol tan.
Nee na sàkku bi nag ak ñaan gi fàttali rek la.
Mbele ko neɗɗo haali heen ko daña heen baraaji.
Ndax nit ki su ko waxee am ci tiyaaba.
Kono hay sinno men ndeƴƴiino.
Waaye doonte sax noppi woon nañ ko.
Emin nganndi haqqillaaji mon ina heen.
Xam nañ ne seen xel mi ngi si.
Eyi, kono so min kaali min keɓat baraaji.
Waaye suñu waxee nag wax ji dinañ ci am tiyaaba.
Ko ɗum addani men haalde.
Loolu moo tax ñi wax ko.
En ñaagi Allah subhanahu wa
Ñu ngi ñaan Yàlla nag subhanahu wa taala.
No Ceerno wowi duworaade ni.
Ni Ceerno tàmmoo di ñaan.
Yo Allah waɗ e leydi he deeƴre.
Mooy Yàlla na Yàlla def ci réew mi dal.
E kawral.
Ak méngoo.
E ndeenka.
Ak kaaraange.
O waɗa ɗum e leyɗeele
Mu def loolu tam ci mboolum réewi jullit yi yëpp.
Jaahi rasulillahi.
Ci daraja yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallama.
E barke Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala.
Ak ci barke Cheikhana Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu.
E barkeeji seereɓe meɗen.
Ak ci barke yi suñuy sëriñ.
Allahumma salli ala
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Cérémonie officielle Daaka Médina Gounass édition 2025. Gannaaw premier ministre bi mu jëlee kàddu, waaw, ñu déglu Thierno ba tey.
Nee na ñun ñëpp sant nañu Yàlla, kontaan nañ, bég nañ ci ni ñu Yàlla defee ak ni mu ñu defalee.
Darnde mum e golle he fof, nde Daaka o fuɗɗa haa ɗo, ne laaɓti, nde ɓe ndaari darnde tiiɗnde. Ɗum fof waɗi heen fodde hattan mum haa ina waɗa heen ko waawa.
Nee na seen taxawaay ci Daaka bi, mbooloom seen ndaw yi ak seen service yi ngeen yabaloon, nañ ñëw fii liggéey ci Daaka bi. Ku ci nekk taxaw na ci taxawaay bu mat sëkk, ba def na ci sax lu raw kàttanam ngir cofeel ak bëggeel bi mu am ci li muy def. Loolu ñu ngi leen koy bëggal.
Yettoode woodani ɗum noon, ko Allah waɗani e ko moƴƴere gila ko ɓooyi, gila Sénégal wiya Sénégal, mbiyen tan ko moƴƴere Allah waɗi heen tan.
Nee na loolu nag, mbaax boobu ak yiw boobu, Yàlla moo ko defal Sénégal. Depuis Sénégal nekkee Sénégal ba léegi, noonu nañ gis Yàlla di leen defal mbaax ak yiw.
Sabu so a ƴeewi Sénégal, ne wayno yaajaani no feewi, kono noon ne jogii innde, barke l'islam o, nde ene waɗi fayida, ene anndaa e leydi he fof.
Nee na soo gisee Sénégal ci wàllu plan géographique, espace bi yaatuwul. Waaye nag Yàlla may na Sénégal ci biir àdduna bi tur woo xam ne ak woy woo xam ne woy wu rafet la, woy wu mucc ayib la. Loolu nag Yàlla mi ngi ko defaree Sénégal ngir barke l'islam bi nga xam ne moo nekk ci biir Sénégal, ak barke nitu Yàlla ak seeni ñaan yi nga xam ne ñaanoon nañ ko ci biir Sénégal. Loolu moo defal loolu Sénégal.
Gila nden ala mawɓe, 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 seereɓe moƴƴuɓe e jinnaaɓe e yimɓe moƴƴuɓe leydi he, nara haa ɗo njaareten ɗo.
Nee na Yàlla def ci biir réew mi ay mag ñu baax ak ay sëriñ yu baax, kilifa, ay kilifa ci wàllu diine, ay kilifa ci wàllu aada, ñiy donalante mbaax boobu ak yiw boobu muy dem di law di dem ba yegg tey.
Ɗum waɗi haade ko heen jibinɗen, haade ko heen jibinɗen, ɗum njiiruɗen ni. Si en ndewri heen noon, ma Allah ɓeydan en moƴƴere, Allah jeyi ko gasata. En ñaagi Allah, Allah ɓeydu moƴƴere, ɓeyda ndeenka, ɓeyda kawral e kawridinal.
Nee na comme que alhamdulillahi rabbil alamina, ci biir réew mi nañ juddoo, ci biir réew mi tam nañ yaroo, xam nañ mbaax boobu ni mu demee ak mbaax boobu ni muy doxee. Suñu Yàlla dimbalee ñi continuer mbaax boobu ak yiw boobu, wéyal ko, Yàlla dinañu yokkal naka fekkonte ne Yàlla yore na lu bari, te li mu yore du jeex, te amu ci aajo, mbindeefam yii rek ñooñ la ko defal. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla defal loolu, yokkal ñu mbaax boobu ak yiw boobu. Alhamdulillahi rabbil alamina.
Caggal enen ko mbaɗ ɓeyde watte haqqille e diine heen moƴƴi, no moƴƴi, no moƴƴi.
Nee na ginnaaw loolu nag, comme que ñun ñëpp ay njabootam nañ, mi ngi ñuy dénku la nga xam ne moom lay dénku boppam, mooy nañ yokku góorgóorlu toppatoo diine ji bu baax a baax.
Ɗum noon ko enen fof, enen fof leydi ndi fof.
Nee na loolu nag ñun ñëpp la, réew mi yëpp mi ngi leen di soññ ci loolu, yokk toppatoo diine ji.
Toppiten en, jokki en no feewi.
Toppatoo tam mbokk gi ak meen gi tam bu baax a baax a baax.
Toppiten golleeji mbaɗi diine maslahaaji men.
Toppatoo tam liggéey yi.
Liggéey yi nga xam ne ci nañuy suturloo di ko dimbalikoo ci suñu diine ak ci suñuy maslaha. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla nañu ci Yàlla dimbali.
Allah wi, "Atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum."
Nee na Yàlla, Yàlla tabaaraka wa taala wax na ci biir Alqur'an ne: "Yaa ayyuha alladina aamanu atii'u llaha wa atii'u rasula wa ulil amri minkum." Nee na Yàlla wax na: yéen ñi nga xam ne da ngeen gëm, maa ngi leen di digal na ngeen topp Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye tam topp ulil amri minkum, ñi nga xam ne ñoom ñooy boroomi mbir ci yéen, ñi Yàlla teg mbir ci seeni loxo, ñooñu tam na ngeen leen topp, naka fekkonte ne topp leen, topp ndigalu Yàlla la ak topp jëfu, la volonté Yàlla.
Allah ne haala Alqur'aan wi,
Qul in kuntum tuhibbuna Allaha. Naam, ne Yàlla wax na ci Alqur'an, muy wax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko: "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah." Su fekkente ne dëgg la ci yéen, sopp ngeen Yàlla, na ngeen ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu boobaa Yàlla sopp leen. "Wa yaghfir lakum dunubakum wallahu ghafurur rahim." Mu teg ci tam, Yàlla dina leen bëgg, sopp leen, waaye jéggal leen tam seeni bàkkaat yépp, te Yàlla aji jéggal la, te Yàlla tam aji yërëm la. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Loolu nekkoon li nga xam ne mooy kaddu yi nga xam ne Thierno Ahmad Tidiane, muy xalifa Médina Gounass, moom la doon yokk ci cérémonie officielle yi, ginnaaw bi nga xam ne porte-parole am di rakkam muy Thierno Ibnu Omar wax na. Moom nag bi muy wax mi ngi fàttali li nga xam ne mooy teraanga bi nga xam ne ñi fi ñëw tey, Yàlla dénk na leen teraanga googu, mooy jiital leen. Ñu déglu Thierno.
Ci président de la République mi nga xam ne moom la Yàlla dénk réew mi mu jiite ko, dem ci premier ministre am ak mbooloom ministre yi nekk ci biir gouvernement bi yépp, ba ci ministre de l'Intérieur, jëm comme que ci biir région Kolda la nekk, dem ci gouverneur Kolda ak préfet département Vélingara ak sous-préfet arrondissement Bonkonto ak mbooloom nag autorité territoriale yi yépp. Mi ngi leen di ñuy yéen ñépp, di leen ñaanal tam bu baax a baax a baax. Di ñaanal tam réewu Sénégal yépp, waaye tam ñaanal réew yi nga xam ne ñoo takk ci Sénégal, sous-région bi yépp tam mi ngi leen di ñaanal.
Leydi he deeƴre e kawral e leydi julɓe
Mi ngi ñaan Yàlla tam, Yàlla na Yàlla def ci réew mi dal, Yàlla def ci réew mi kaaraange ak méngoo, mu def loolu ci mbooloom réew yi jullit yépp, waaye tam mu def loolu ci àdduna bi yépp. Alhamdulillahi rabbil aalamiina. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Waaw, xalif général Médina Gounass moo doon sant di gërëm président de la République ak premier ministre ak mboolemi gouvernement ndax taxawaay biñ fi taxaw ci Daaka bi, ndax bi ngeen di déglu, dégg ngeen li premier ministre wax.
Jaaba du'aaw, Ceerno nee na Yàlla na Yàlla nangu ñaan.
Laawol ngol, sabu yimɓe toon tampi.
Yimɓe nana laawol yaadu yaha. So tawi ɓe ko ɓe njaara haqqille nden.
Ceerno nee na mi ngi leen di ñaan rek, di sàkku ci yéen naka ëllëg su fekkente ne ñaan bi jeex na, su jullit yi di dellu, naka fekkoon ne dafay fekk ñu sonn lool, lu mat 10 fan ñu ngi toog fii di jaamu Yàlla, ndax ñi nekk ci yoon bi mën leen a yombaleel yoon wi, ndax ñi mën a yegg ci jàmm, incha Allahu taala. Di sàkku tam ci chauffeur yi nga xam ne ñoo leen di yóbbu tam, ñoom tam ñi def ndànk, dal, bàyyi xel ci tali bi, ñi xam ne tam ay mbindeefu Yàlla nañ yenn, ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax.
Waaw, li ma fàttali rek, cérémonie officielle Daaka Médina Gounass édition 2025 daanaka àgg na ci cappaandaw gi, jeex na. Ma fàttali aussi ni premier ministre Ousmane Sonko moom moo fi ñëwoon. Moom bi mu jëlee kaddu fàttali na moom mi ngi ñëw ci ndigalu président de la République, son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax kooku ren daa am ngant, dafa génn réew mi, moo tax mënul ñëw teew. Bi mu ñëwee nag fàttali na li nga xam ne solo bi ñi ñoom gouvernement bi, solo bi Daaka bi am solo seen kanam, ndax balaa muy tàmbale jëloon nañ ay matuwaay, digal ñi nga xam ne mbooloo mi service ak mbooloo mi direction ak mbooloo mi démembrement yi état yi nga xam ne war nañ dugal seen loxo ci Daaka bi, ñu def seen kéemtalaay kattan. Moom nag wax na lan mooy taxawaayu président de la République ak gouvernement bi yëpp ci li nga xam ne mooy kër diine yi. Ba mu paree, fàttali na aussi itam mbooloo mi takku mi nga xam ne ñoom la àndal, muy délégation mi nga xam ne am na ay ministre, am na ay député, am chef, ay directeur, ay chef de service, xeetu représentant yëpp, ñi nga xam service yëpp ñu ngi ànd ak moom. Loolu day wone ba tey li nga xam ne solo bi Daaka bi am si kanamam. Moom bi mu paree, Chérif Thierno Cheikh Ibnou Omar mi nga xam ne mooy porte-parole bi jël na kaddu. Moom kaddu bi li gën a am solo mooy fàttali gi mu fàttali ni ki Yàlla bu nit ki bu ko Yàlla joxee teraanga, ñëpp ko war a nangu. Mu ne mooy lan? Maanaam ñi nga xam ne ñoom la Yàlla jiital ren, nee na ñi ñoom la Yàlla jiital léegi, nee na nit ñi dañ leen war a ñaanal, ndax ñun ñëpp ci Sénégal la ñu nekk, te Sénégal seen ñoom bu ñu réussir seen mission, mission boobu daanaka ñëpp lay amal njëriñ. Loolu fàttali na ko. Bi mu paree, gërëm na gouvernement bi, gërëm président de la République. Nee na liñ leen wax, liñ waxante woon ak ñoom yëpp ci ay engagement daanaka mat na. Moom bu mu paree la xalif bi jël kàddu, moom it gërëm premier ministre, gërëm président de la République, gërëm gouvernement bi, fàttali itam moom it li nga xam ne mooy jullit yi, ni nga xam ne dañu war a gën a góorgóorlu ci seen diine l'islam.
Mbàkke Kajoor TV, 300 000 abonnés, ma ne réew mépp la yitteel. Mbokk yi, am na site YouTube, nanu abonné, partagé, aimé. Nu abonneel ko, aimé, partagé, teg ci, ndax yitte askan wi képp la. Bépp programme boo bëggee ñu couvrir la ko, ndax équipe bu dynamique bi mu àndal ak matériel bi ñu yoree, masàllaa, ay monteur professionnel, nga mën a jokkoo ak ñoom ci 78 461 67 55. Site bi seen site la, Mbàkke Kajoor TV, njariñal askan wi képp la.
Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.